Mbokk yi, ñu sant leen, gërëm leen, jaajëfal leen bu baax a baax, rafetloo ànd bi ak topp bi fii ci Jimbala di télé yi buuru télé yi, télé bi nga xam ne lu mu woon rek dañ kaa gërëm. Tey ñoo ngi fii fi nga xam ne moo di Tànjee si bij bi. Ñi ñëw nag fas yéene bokk ak askan wi, maanaam laaj yi ak jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund si bij bi. Ndegam ñoom ci bij bi si la ni amee li ñu yóbbu seen kër, waaye ci bij bi si la ni yëngatoo. Duñ def lu dul dugg ci ñoom daal di leen laaj lan mooy seen jafe-jafe. Ngeen topp ma sama caméra. Asalaamaaleykum. Maa ngi ziar ku baax.
Ñu delloo ziar.
Naka yéete?
Ñu nii rek.
Waaw, danoo ñëwoon fii nga xam ne moo di Tànjee, waaye ñu gis ne yéen tamit ci wàllum jën ngeen ni daan seen doole. Te ni ma la gisee ak ni nga solee, xëy na yaa ngi si yëngu. Ñu bëggoon a laaj yan jafe-jafe ngeen di am fii si bij bi.
Jafe-jafe bi ñu am mooy de tey day neex, suba mu nakari. Waaw, waaye tamit li ñu gënoon bëgg ñun, man moom tibukat laa, dama day tibb, dama day dem tibu jën ñëw. Mool bi tamit day dem géej. Bu demee géej tamit moom moo xam daal nu muy réaliser jënam ak lu mu amee daal. Waaw, fii daal dox daje la, tefes bi daal dox daje la, tefes bi dox daje la. Da ngay fiy gis góor, da nga fiy gis jigéen, da nga fiy gis xale, da nga fiy gis mag, ñëpp a fiy daje. Waaye tamit su ma sañoon daal lépp ñu teg ko si yoon, parce que loo gis rek yoon la. Même ku falu ku nekk président sax yoon la, même fii tamit yoon la. Waaw, man daal su ma sañoon daal lépp ñu teg ko si yoon, muy tëbukat, muy mool, muy kuy yëndu, lépp daal ñu teg ko si yoon. Man su ma sañoon lépp ñu teg ko si yoon.
Ndax yéen tibbukat yi am ngeen fi benn jafe-jafe boo xam ne yéen a ngi koy dund, comme que yow wax nga ko si biir wax, ndax boo sañoon lépp ñu teg ko si yoon. Yoon boobu ndax wàllum nguur ku ci mel ne président wala ku fay liggéey mas naa ñëw xool si fii nii ni ngeen di dundee seen liggéey?
Non, xam nga ñaxtu bi moom boo déggee ñaxtu bi yéen yii la, parce que président mënu ñëw fii di ñaxtu lu nekk fii nii. Président xamul lu nekk fii nii.
Waaye dafa war a ñëw ndax moom mooy njiit gi, wala mu yebal pour mën a xool doomi réewam lan mooy seen jafe-jafe fii nii Tànjee.
Voilà, xam nga yéen ñi nga xam te ne yéenay ñëw, yéen a mun a xam lu nekk fii nii. Yaa ngi da ngeen dégg li fi nekk nag mooy ne nañ defar daal. Man loolu laa bëgg, man premièrement ñu defar, kenn ku ne foo munti nekk defaral. Waaw, man damay tibu jën, kii day yendu kees, kii mool la. Every daal man bëgg naa ñu rafetal liggéey bi daal.
Maanaam rafetal jëm si lan, ñi rafetal jëm si lan?
Bi mooy ne moo ne soldat yi dañoo war a ñëw taxaw. Xam nga fii liggéeykaay la, soldat yi dañoo war a ñëw taxaw. Problème day am ba ay jamante paaka ñëw.
Maanaam fii nii daal benn waay takk der nekku fi, bu fi xeex amoon jamante paaka tamit yéen a koy lijjanti seen biir.
Waaw, ñun ñoo koy lijjante. Maanaam avant policiers yi di ñëw day fekk ne problème yu bëri am na. Yaa ngi dégg, waaye tey comme gaal yi ñu ngi ñëw, xam nga kenn xamul gaal yi ñu ngi ñëw, gaal yi ñu ngi ñëwee, policiers yi noonu la ñu war a taxawee nit ñi, escorter nit ñi, parce que nit ku ne ak liggéeyam. Yow yaa ngi nii ci sa liggéey, policier bi tamit bu demee toog fële, loolu baax na wala baaxul? Dafa war a ñëw liggéey parce que dañ koy jox uniforme, dañ koy jox yére pour mu liggéey. Kon dafa war a ñëw taxaw xool li nekk si tefes bi, du dëgg. Waaye bu demee fële si office ba, mais foog ñu am ñu ñi nga xam ne foog ñuy ñëw fii di renfort, di jàppale nit ñi maanaam.
Maanaam su ma la déggee daal, homme de tenue danoo war di ñëw di circuler, nga xam ne problème bu happen rek ñoom dinañ ko mën a lijjanti ci nu mu gën a rafetee.
Waaw, dinañ ko mën a lijjanti, dinañ xam daal lu nekk si tefes bi. Waaye yow boo xamee xaaree ba problème jeex ba pare, boo xaaree ba problème jeex ba pare, yow nga doog a ñëw, loolu dina mën a faju? Loolu mënoo ko faju. Waaye yow boo taxawee si tefes bi, problème bu mun a am ngir régler ko, lépp ñu teg ko si yoon.
Bu boobaa kenn du gaañu kenn. Xoolal booy ñuy jamante paaka fii, xoolal ñuy reyante fii nii ngir xam nga yooyu yëpp maanaam affaire tefes la daal, affaire tefes la, affaire tefes la. Waaye man su ma sañoon kenn ku ne boo ñëwee ni ngay ñëwee si tefes bi noonu ngay ñibbee sa kër. Man su ma sañoon laa wax de, dara du la dal, dara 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 dara. Waaw.
Cant ak ngërëm ñel na ko bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla mu wax lu am solo, mu wax si loo xam ne mooy takk der gi, te su mën a takk der yi tamit ñoom nguur gi moo leen yor. Kon nguur gi ñu ngi leen di ñaan fii si Tànjee ñu yebal fi waaye takk der nga xam ne lépp loo xam ne mën na fee xew rek ñoom dinañ ko mën a lijjanti. Ñu ngi ko ñaan nguur gi. Bu ko defee dañuy dugg ci biir rek gën a xuusandi laaj askan wi di la jaajëfal bu baax a baax.
Di la jaajëfal parce que li ngay def nii baax na, li ngay def nii ñëw nii si tefes bi ñaxtu lu baax la. Wax dëgg fa Yàlla li nga def nii baax na de. Waaw, yow toppal sa liggéey nga liggéey sa liggéey. Li nga def nii wax dëgg fa Yàlla baax na. Waaye man tamit li may gën a ñaax képp ku ñëw si tefes bi, man maa ngi ñaan képp ku ñëw si tefes bi ak jàmm nga ñibbi sa kër ak sa jàmm. Yaa ngi dégg, fii coow mënu fi bañ a ñàkk, coow mënu fi bañ a am. Yaa ngi dégg, waaye tamit foog ñu am ñoo xam te ne foog ñuy ñoo ñooy orienté tefes bi, ñoom ñooy defar tefes bi, ñoom ñooy orienté tefes bi. Keroog fële laa jëloon rato mbal bi nekkoon foofu yëpp, man kundung maa ko def, man kundung ma ñëw gas ba mu xoot ma suul ko man kundung. Est-ce que su ma si xaaroon nit mbalit boobu dina dañ?
Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Xam naa dañuy bañ temps bi xoj ñu rek, waaye ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Gis nañ kàddu yi rafet na lool. Baax na, jërëjëf.
Waaw, kontaan naa si yéen.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum soxna si, na nga def? Ñu ngi laa laajte naka nga dee jànkonteel si wàllu géej bi ak jën yeeg yooyu noonu, ndax mu ngi am wala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu képp doomi Gambien bu nekk fii di daan dooleem, di sant suma waajur, di sant suma jëkkër. Ñun de ñu ngi fi di foraatu, ñun ay jigéen rek lañ, di bàyyi suñ kër di ñëw fii, bàyyi suñ njaboot yi, bàyyi suñ jëkkër yi, di ñëw di daan suñ doole, di góorgóorlu. Loolu moo ñu feesi.
Soo ndax yéen a ngi am jën ni mu ware wala?
Waaw, jën moom gambul la rek. Jën moom léeg-léeg mu am, léeg-léeg mu ñàkk, waaye loolu taxut ñun suñ jógee suñ kër, suñ ñëwee ñuy góorgóorlu rek, lu ñu Yàlla sédd rek ñoo xam ne noonu la. Waaye fu mu toll nii instant bu mu toll nii jën dafa seer.
Léegi li nga daan jëndee jën bu njëkk ak léegi soo ko xaymaa différence bi naka la?
Non, da ngaa seet ne fu mu toll nii ak woon 9% la woon moo gën a yomba léegi, waaye soo ko seetee ba seet fu mu toll nii dara yombatut. Ndeg jaaykati jën yi ñu laa jaay jën pour yow nga jënda, ñoom tam soo leen waxee ne jën bi seer na, am na ñoom tam fu ñu dee complain ñun mii jënd di jaay, ñu ko ñëw jënd si ñun, suñu waxee ne seer na, ñun tam dañu dee woon ne leen ne am na nu mu fa demee. So loolu moo tax liggéey bi daal moom métti na métti boo xam ne foog nguur gi dimbale ñu, jàppale ñu, ñun tam ñu mun a jàppale wala su waaye seer rek seer na.
Waaye léegi naka la ñoo def pour ñu mën leen a jàppale nguur gi?
Non, nguur gi am na wee boo xam ne ñun miy jaay ñun mënuñoo jàppale, ñuy dem uti ji di ñëw, ñooñu la mun a jàppale, ñooñu tamit mun ñoo jàppale ñun.
Bu 10 ak bu 5. Moom kay boole wala sax Macky Sall.
Ndig soo ne nguur gi dafa jàppale pat benn to benn day métti, waaye société nga mun a jàppale, société boobu mun a jàppale keneen.
Ah, Macky loolu kañ la ko ji? Man pour man mi ngi si yëfi doomi ba tey.
Noonu la war a li moom na seet nu muy waxtaanee ak borom gaal yi ak nu mu leen di jàppalee, borom gaal yi mun ñoo jàppale ñun tamit. Ñun bés bu gaal dem te si biir ndox bi ñëppay waaru.
Babal jaajëf.
Jàmbaar lañ nag. Man mii toog ni di wax ak yow mënumaa dem géej te suma doom nekkul di dem géej, waaye ñuy dem géej jàmbaar lañ. Nguur gi war naa jóg nag fexe na lijjanti affaire géej gi.
Su buggee daal réewam, bugg a doomi réewam, bugg a liggéeykat yi, te ñun ay jigéen ñuy daan doore rek lañ, amuñ dara gannaaw lu ñoo furaatu nii. Waaye léeg-léeg nga ñëw fi 2 fan, 3 fan, 4 fan, amuloo dara. Bu ma ñëwee ba léegi suma loxo baa ngi set.
Doy na waar. Jërëjëf soxna si.
Man bu ko defee nga topp ma ñu dugg si biir ñu laaj askan wi lan moo doonoon seen gi. Asalaamaaleykum yaay booy.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi fii ci.
Lay ziar, tur bi?
Ñoo ngi fii ci Tànjeen fi ñuy naan ci tefes bi fu ñuy.
Waaw, yaay Dieynaba Diallo, tey dañoo ñëwoon fii Tànjee.
Kon bokk ñu ngi
fii ci Tànjeen di xool ñi doon laaj askan wi lan mooy seen jafe-jafe fii nii nga xam ne ci métier jën si ngeen di yëngu.
Njaay bi cher na, jën bi cher na ci biir marché bi, affaire yooyu nga laaj nga ñëw.
Waaw, dafa cher waaw.
Ndax jën mi ngi am?
Ba caalo laa am. Waaw, caalo rek laa am.
Ndax yéen a ngi siy yëg seen bopp comme ni ngeen ko jëndee si gaal yi, ndax di ngeen ko jaay noonu ba am si bénéfice bi ngeen soxla?
Ah déedéet, doo am lu ngay soxla, dangay am lu ngay dundee rek. Waaw, waaye du bari waaw.
Tey boo doon wax Mr President Adama Barrow, lan nga koy ñaax pour mu mën leen kaa dimbale si yéen ñi nga xam ne yéen a fare fii ci Tànjee?
Ah, leen bëgg ñu dimbale ñu pour affaire bi mun a yomba daal. Affaire bi dafa tàng trop, loolu la mun a wax waaw.
Cant ak ngërëm ñeel na la yaay boo yaay Dieynaba, ñi bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi rek, ñi daal di laaj suñu mbokk yaay boo yi nga xam ne ñoo nekk si biir.
Ah.
Nguur gi lan nga koy ñaaxee pour ñu dimbale leen ci wàllum bagage wala wàllum jën wala price bi wàññeeku wala boto yi nga xam ne ñoo ñëw di napp, lan ngay ñaan nguur gi ñu dimbale la ko?
Léegi kay lu may ñaan nguur bi mooy ñu dimbalante affaire lekka bi rek la waaw, pour mu mun a wàññi, parce que doomi aadama il faut mu dunda, waaye dunda bi dafa metti waaw, loolu la mun a ñaan.
Jërëjëf yaay booy, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Muy wax Adama Barrow nan ko na leen dimbale mu wàññi dund gi. Mu mel ne dund gi nag ñi koy jooytu bëri na lool. Bu ko defee ñu topp ñu rek ñu daal di jàllaat ñu dem si biir. Sama caméraman. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yaay booy, na ngeen def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Jàmm rek.
Tur bi naka la?
Ah, nte mbonnan Casamance la.
Waa Casamance nga. Waaw, ba tey mën nga làkk sax soose, comme que dégg nga olof, ma lay laaj ci olof ngay tontu ci soose. Ñi gis leen yéen a ngi ñëw toog, lan moo doonoon seen jafe-jafe ba tey ngeen ñëw nii rek toog te liggéeyoo leen?
Nata sabu ñi maa ngi noonu la jang man solo fonne sira kono ale di mbal min karfa ma nata wala sabu ñi maa ngi ni jang ala kan kila kan mbe sate mo dani la mbe konton na kayro la ani sabu ñi mal almali harjili be fire wala en sija ah.
Ndax yaay booy jën mi ngi am? Ndax nii ma gisee ngeen toogee xam naa ne jën amut, bu jën amoon moom doo leen toogee nii.
Ah, nte be damen tan nte mo mandin ko to manke surwaat bari mandin ka kam faso faso ti alon abe kerem bunda kono nga be fola man solo fonne sira alen ten da jang kay alhamdulillah rabbil alamin ala tentu ba a betiyata a ñaabo warta a kontana warta sewo warta man solo fonne sira kono mbal konton na bi mbal konton na sama mbal koma ah.
Tey boo doon ñaan Mr President Adama Barrow, du ñaan sax waaye ñaax, lan nga koy ñaax mu dimbale leen si yéen ñi nga xam ne yéenay soxna yi féetewoo Tànjee di daan seen doole, lan nga koy ñaax ngir mu dimbale leen si? Ndax yow nee nga waa Casamance nga, yaa ngi jógee ba Casamance ñëw ba fii di daan sa doole.
Ah, manso min be sirinde na yem makoy de asikeku manso min be sirinde bayre nga sindi wala nga yem makoy na yem makoy de asikeku manso la fonden sira kono alama ala ke makoy late annen kulu huwa barkoto ah.
Waaw, cant ak ngërëm ñel na ko bu baax a baax sunu yaay jooy yi nga xam ne moom nee na mi ngi jóge ba Casamance ñëw di fi daan dooleem, waaye tamit muy wax Mr President Adama Barrow mu dimbale leen, ndax fi mu nekk nii jën amut, ndax bu jën amoon nii nga gisee leen ñu toogee ko duñ ko toogee. Bu ko defee sama caméraman, bëggoon naa nag ñi dem ci ñi nga xam ne ñoo di nappkat yi, lébu yi. Waaw, bëggoon naa ñi dem ci nappkat yi ñi nga xam ne ñoo di lébu yi, donte nag ñi ngi si biir dina metti waaye liggéey bee ko laaj, moom lañ jëm. Sëñ bi fee xóot na de, fee ak fee bu gën a gàtt. Nga ñëw toog, dafa mel ne jën amut de.
Ntelu be bataariŋ ne. Kabiriŋ talaŋ kiliŋ mba ñiŋ baadaa la. Kabiriŋ talaŋ kiliŋ mba ñiŋ baadaa la. Niŋ kuluŋo naata i buka feŋ soto. Ali ye n sodu a la. Baadaa ye baadaa firiŋ. Niŋ n naata n ka sii le ŋa kacaa. Niŋ n kacaata ŋa n bandi ŋa seyi ŋa seyi. Ali ye n maakoyi duwaa la.
Baadaa ye firiŋ, a ye bo sitiriŋ, ŋa wo le soto ŋa a fo. Haa.
Waaw, lan moo waral lool? Lan moo waral ba jën amul? Ndax yow nee nga fajar teel nga fi toog ba tey mënagoo am jën. Lan moo waral lool?
Baadaa la, a buka soto. Baa kono, niŋ i taata kuluŋ kono, esansoo, i ka a saŋ daa koloŋ na ɲiŋ a buka soto. A jiibee, feŋ ti jee. Kuluŋ a jiibee, a teta feŋ ti jee. Haa, ali ye n maakoyi duwaa la. Atelu minnu be bankoo to, ali ye n maakoyi duwaa la. N be ali daani la, ali ye n maakoyi duwaa la, i ye a moyi. Nte too mu Kadi Seydi Tanje. Haa.
Yaay booy, boo doon wax tey nguur.
Bakasoolu, bakasoolu, n be miŋ ke la teŋ. N baariŋ wo fanaŋ daa be koleyaariŋ. Maani bootoo, a taata le fo 1000 dalasi. 1500. Maani bootoo, i ye a saŋ, feŋ buka tara maani bootoo kono. I ye a domo, a naata lookuŋo sii la a ye baŋ. Depansoo, i keemaa ye a dii le, i taata marisee kono. Nduka feŋolu, i ko i ko ɲiŋ 13, 14, 15, 16, 17. Ali ye n maakoyi duwaa la, ali ye musoolu maakoyi. N be bataariŋ, n jiibee jiyolu kono ɲaamiŋ, n jiibee yaayolu ɲaamiŋ.
Tey boo doon wax nguur gi, lan nga koy wax mu dimbale leen? Ndax gis naa ne dund gi moom seer na, ñi si wax bari na lool, rawatina maalo ak diwlin. Lan ngay wax mu dimbale leen si, rawatina fii si Tànjee, ngeen xam ne ci ngeen nekk di fa daan seen doole?
Tale ko, n baariŋ ke, n jaahalita le ko, i ko a ka bo naŋ daamiŋ, a daa koleyaata wo le to pour a ye naa jaŋ. I ka a bondi naŋ bankoo miŋ to, a ye naa jaŋ. A daa koleyaata wo le to. Saayiŋ fanaalu be daamiŋ, saayiŋ dimbaayaa tiyolu n bataata le. Niŋ ŋa a bondi, niŋ ŋa a saŋ, a buka ɲaa faa.
Jërëjëf, cant ak ngërëm ñeel na ko. Mu mel ne wax bi benn la. Essence bi seer na, waaye jën tamit seer na, rawatina jën sax amut. Ndax ñoom nee nañ bato yi ñoo napp jën yëpp. Kon monsieur président, ñu ngi lay ñaan dund gi. Askan wi ñu ngi jooy dund gi. Bu ko defee rek ñu jàll si biir mool yi di ko jaajëfal bu baax a baax. Jën yi. Waaw, ku ne jën nag mënta ñàkk si doomu aadama, ndax nit ñi dañoo bëgg jën. Waaw, ndeysaan, barki yonent bi, nga gis leen ay daan ko doole lañ. Boo gisee lébu yi, bëgg naa àgg ba ci biir sax, waaye damaa xamut géej. Ndeysaan, duñ def lu dul bàyyi leen bu kenn di génn rek, ñu dajeek moom, daal koy laaj. Waaw, daal leen di laaj. Ndeysaan, kenn a ngi nii. Asalaamaaleykum. Waaw, kilifa gi. Naka liggéey bi? Waaw, ndeysaan, ñoom, xam naa seen olof moo leerut. Te it lin yanu dafa diis ba mënuñoo wax. Bëggoon nañoo bokk ak ñoom nag, waaye lin yanu dafa diis ba mënuñoo wax. Xam naa dañuy yem si clients yi rek, bu ko defee mooy gën a yomb si ñoom. Rek ñi ngi fi nga xam ne moo di Tànjee, ñi yéeg si benn gaal. Ñun nag xamun gaal, waaye sunu waa ji moo ñu may fit. Kilifa gi, tur bi naka la?
Ousmane Dabo.
Ousmane Dabo. Waaw, yow moom xam naa ne borom baax nga. Waaw Ousmane, tey dañoo ñëwoon di laajte yan jafe-jafe mooy am fii nga xam ne moo di Tànjee, rawatina fi ngeen daanee seen doole.
Waaw, because géej bi léegi fu mu nekk nii, first time dafa bari jën trop. Maa dem géej ba léegi géej bariwul jën de. Bariwul jën because gars yi day tëj fanaan si guddi 6 months, gaal yi du dem si guddi. Ba léegi bateau yi mu ngi dem si guddi ak bëccëg mu si géej bi. Boobu mooy suñu jafe-jafe.
Ndax bateau yooyu noonu nguur gi moo ko moom wala yeneen bateau yu jàmbur ñoo ñëw di napp suñu jën yi?
Na ñooñu si doole bi kay nguur ñoo ko jox doole bi. Loolu moo tax ñu amoon droit pour ñu woo bateau yi ngeen jóge fi. Loolu moo tax ñu ngi woo waxtaan ak nguur yi pour ñu mun a dimbale gaal yi tamit. Naka la moo nappee côté bi, bateau yi mun a nappee côté bi.
Ndax jën ba tey mi ngi am wala jën dafa manqué si géej gi?
Jën am, day am tey, suba mu am, gannaaw suba mu manqué. Te dem ba 2 semaine sax jën du am. Waaw, loolu moo tax gars yi mu ne jën bi dafa seer, jën bi dafa seer, dafa manqué. Mooy gaal yu bari mu ngi fi, ñooñu yëpp su amee jën, jën bi du jar sax. Waaw, jën du jar. Ba fu mu nekk nii kay jën dafa manqué de. Manqué na trop.
Ndax essence bi tamit mi ngi fa mu nekkoon ba tey wala wàññeeku na? Ndax yéen borom gaalu fila tournée yi, boo leen di dem géej faaw ngeen utiliser li nga xam ne moo di gasoil. Ndax ba tey mi ngi yokk wala mi ngi wàññeeku?
Essence kay mu ngi yokk rek. Essence kay mu ngi yokk de. Because benn litre mu ngi jaay fi léegi 85 dollars right now. Bu war a jar 50 dollars, gars yi mu ne 85. Léegi soo jaayee 5000 léegi, journée boobu yëpp si essence nga liggéey. Liggéey loo pour mool yi am dara. Léegi borom gaal du am dara, mool yi du am dara. Pour essence la. Xam nga boobu dafa jafe. 5000 mooy ñaari mbanda. Mbanda ku nekk 30 litre, 1000, 2500. Waaw, first time mbanda bi soo ko solee 1500 mu fees. Ba léegi des fois dem ba 2500 mbanda bi du fees. Xam nga boobu jafe-jafe bu mag la.
Waaw.
Tey boo doon wax nguur gi mu jàppale leen, yéen ndaw yi nga xam ne yéen a nekkee Tànjee di daan doole, ndax li ngeen def yombut, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi toog nangu ñoo liggéey, yéen nag yéen a ngi liggéey di daan seen doole. Tey boo leen di wax nguur gi mu jàppale la leen, si lan la leen di jàppale?
Waaw, ñun kañ su wàññee essence kañ liggéey bi tamit dina ne, because liggéey bi yëpp essence la. Foo bugg a dem boori Kafountine nii, boori Sénégal, pour nga nappa foofu doo mun a dem, because amuloo essence bu doy, doo mun a dem. Léegi yaa ngi yor sa alal nga pare liggéey, amuloo njëgi essence, doo mun a dem. Mbaal yi kay du problème, ku nekk am na mbaal yi fii sa gaal. Ba léegi soo amee mbaal, gars yi mu ne léegi mbaal yi ñu xool mbaal yi tamit bot yi nii. Léegi gars yi loolu la wax. Léegi alhamdulilah, boobu waxtaan boobu sotti na ba pare, léegi essence moo des, waaw.
Ndax yéen nappkat yi boo leen dem géej da ngeen di am lansil wala doo am lansil? Ndax dañuy dégg gaal diw jàpp nañ ko, mu ngi si ay jafe-jafe, lansil la wala yan problème moo nekk si géej gi?
Waaw, gaal yi ku nekk am na lansin léegi. Ñun fii la ko def moom, suma boss mu ngi suma baak. Gaal ku nekk am na lansin, waaw. Gars yi su ñëwee dog lansin bi, su office bi nga dem nga jël sa lansin bi, nga dem, gars yi mu dem indi sa lansin original mu jox la, waaw, pour doo am benn jafe-jafe tefes, waaw.
Acca, mi ngi noonu, cant ak ngërëm ñeel na ko moom Ousmane. Wax dëgg Yàlla mu wax lu am solo, rawatina lansil, ndax nappkat ak borom gaal ak ki jiite gaal gi muy capitaine bi, bu ñuy dem géej yoon la ñu yor lansil, ndax day am jafe-jafe yu bëri yoo xam ne boo génnee booda dugg booda rek daf lay faral di dal. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, mu indi ay tontam yu am solo. Bu ko defee dañuy wàccaat rek jaayanteeg askan wi, jéem leen a laaj. Xam naa ne ñemewuñ caméra nag, waaye ñiy jaayante ñoom naxanteeg ñoom. Tabakoto doon laaj yan jafe-jafe ngeen di dund fii nii si géej gi, ndax ci ngeen di daane seen doole.
Waaw, loolu moom jafe-jafe bi moom am nañ ko, because suñu first jafe-jafe bi mooy affaire problème essence, because fu mu nekk nii essence bi dafa xaw a seer torop. Waaw, ba pare géej bi neexut, loolu moom suñu big problème la man. Waaw, afterward tamit, you know, si biir géej bi tamit affaire bateau yi, loolu tamit beneen problème la man, because loolu dafa isi, you know, jafe-jafe yu bari si biir géej, waaw.
Waaw, comme fi nga daanelee rek ci bato yi, gis naa askan wi ñu bëri di jooy wàllum bato yi. Te bato yi, li ma bëggoon laaj mooy bato yi ci biir réew mi lañ dëkk wala danoo jóge beneen réew ñëw di napp suñu jën réew mi?
Because ñun Gambia fii amuñ bateau. Ñun fii amuñ bateau. Bateau yi daal am na, xaw ma Sénégal de, waaye ñun fii amuñ bateau. Bateau yi nekk fii yëpp bitim réew lañ jógee, nekkuñ bateau Gambia. Loolu moom dëgg la, waaw.
Ndax yéen ñi nga xam ne yéenay dem si géej gi da ngeen am lañsil wala doon am lañsil? Ndax dañuy dégg si journal yu bari ñaan jàpp nañ gaal nangam, jàpp nañ gaal Guinée, jàpp nañ gaal Mauritanie. Ndax yéen loolu du leen faral di dal ak yan problème mooy waral loolu?
Ñun de suñ gaal yi am nañ lansin. Ñun dañuy fay lansin suñ gaal yi. Ñun gaal yi sayma lañ yor, nekkul bateau lañ yor de. Gaal yi comme yi ngay gis nii, waaw, non, du fii la tourné. Gaal yi ngay gis nii, façon gaal yi lañ yor, waaye dañu fay lansin. So xaw ma gaal yi day jógee bitim réew ndax dañ dee fay lansin ndax duñ dee fay lansin, loolu moom daal xaw ma ko, waaw.
Tey boo doon wax nguur gi, si lan nga koy wax mu jàppale leen? Ndax dafa mel ne jën amut, li ñuy jooytu jën amut bari na lool. Lan ngeen di wax nguur gi ñi jàppale leen si, yéen ñi nga xam ne yéen a fare fii si Tànjee?
Fii moom, su fekkee ne mun nañoo am dimbale si ñoom, waaw, ñu mun a dimbale ñu si affaire bateau yi. Because gis nga bateau yi, su fekkee ne nguur bi daf leen jox fu ñuy war a napp, foofu, waaye ñoom dañu leen bàyyi fu nekk. Ba pare no first time li ma dégg daal mooy ñu ne dañu am place bu ñu jox bateau yi pour ñu napp. You know how many, I don't know how many kilometers dafa war a am fu ñu em, waaye duñ dee em foofu. Because si, you know, guddi su la fekkee fii, da ngay nekk fii nga gis bateau yi, bateau yi boo seet rek da ngay gis lampi bateau yi. Xam nga loolu moom, you know, loolu moo isi problème bi, waaw.
Waaye Tànjee tamit, Baye Boy, dañ fiy faral di dégg ay violence comme ay wàllum xeex ak yooyu noonu. Diw jam na diw, xeex am na fii, liñ ko fi dégg bari na trop. Est-ce que tamit nguur gi foofu noonu bay na fa waaram wala ba tey dafa desandi? Ndax fii nii biñ fi duggee ba léegi gisaguñ fi benn takk der.
Waaw, loolu moom bari na fi pour xeex, loolu bari na fi. Because fii am nga dafa am ñi nga xam ne ñoom dañ dee ñëw pour ut, waaye dafa am ñi nga xam ne ñoom tamit dañ dee ñëw pour xeex rek la moo leen dee isi fii. Xam nga, you know, dafa am fii place boo xam ne, you know, mandikat yi rek ñoo fa nekk.
Te xam nga mandikat yi moom kenn du leen dee contrôle. Waaw, soojali service man yi def nañ fi seen ndam nag, because anytime dañuy gis fii ñu am ak problème ak service man yi. Waaye ba léegi nag loolu mënut a, gars yi mënuñoo condemn ñii. Waaw, because bari nañ. Yes, suñ jàppee tey gars yi, balaa 3 fan, 4 fan rek ngeen gis leen encore. Waaw, loolu def dee happen fii. Xeex bi moom every time mooy fii. Waaw, xanaa bàyyi xel la de. Waaw.
Ayca, cant ak ngërëm ñeel na ko sunu papa Baye Modou. Wax dëgg Yàlla mu wax lu am solo, waaye tamit di ñaaxaat sunu nguur gi, moom mi nga xam ne moom lañ dénk sunu réew mi, mu yebalaat fi ay waay takk der, ndax xeex yi ak ni mu ko waxee, mandikat yi tamit bëri nañ fi lool, te kun jàpp 2 fan ñett nga gisaat ko si biti. Ñi ngi koy ñaaxaat, rawatina nag bato yi nga xam ne ndegam wutal nañ leen fu ñuy yem si géej gi, ñoom ñi yem foofu. Ndax Baye Boy, sunu papa Modou nee na boo fi nekkee guddi gi da ngay gis ñi dépasse foofu gën a jege. Ñi ngi ñaan nguur gi tamit lim wax borom bato yi ñi yem foofu noonu. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Papa, ñu ngi lay jaajëfal, jërëjëf. Yal na Yàlla fay.
Salaamaaleykum mbokk bi, na nga def?
Maa ngi fi, naka ne soxna si?
Naka ngeen di jànkonteeg wàllu géej bi?
Géej gi ay coono rek, coono rek moo ci nekk. Yow ku ne xam ne géej dafa métti, yombut. Coono lañ ci jàkkoonteel chaque jour. Ba man fan yi rek laa am choc ci géej bi fii, mais avant Tabaski. Ba ñetti nit dee ci. Ñaari doomi Sénégal ak benn doomi Gambien dee nañ ci, ñaar, benn Sénégalais ak benn doomi Gambien mucc si. Ah, choc bi ba ñuy demee 6 millions la gars yi joxe, ñu bàyyi gars yi ñu dem doxi seen soxla. 6 millions, ñi dee ñu jox leen ku ne 2 millions, te ñu bàyyi ay njaboot, bàyyi ay doom, yàgg ci Gambie fii di liggéeyal, di indil waa Gambie. Lu toll ni choc nga nëpp nëppal ko, kenn yëgul, kenn xamul li xew. Man mii dañ maa jox 25,000, ma ñaawlu ko, ma xeeb ko, damaa demaat ba ci office bi Banjul, police bu mag bi. Ma dem ñu yoroon dossier yi, ndax man maa taxaw wax choc bi, man ma rek maa ko mën a wax ak benn boy Gambien. Ñoo la mën a expliquer choc bi naka la. Mais à part ñi doon topp ci affaire bi yëpp, kenn mënu la ko expliquer. Ma dem ñu ne ma yow sa dossier ci laa mucc. Ñi bato bi ñëwee si ñun boobu ñun ñu ngi nelaw boobu, gétoo boobu nekk nañ fa 4 jours presque, xeeru Mbuur yi la ñu ngi tembee woon fii nii Brufut, tefesu Brufut. Dem nañ foofu, ñu ngi fay nekk 4 jours, gisuñu sax bato. Ba jour bu ñu waree ñu ne tey bu ñu seddee dañuy ñibbisi, vendredi la tombeel, vendredi ci guddi ay 2 heures la choc boobu am, ay 2 heures.
Ci guddi?
Ci guddi, waaw, 2 heures ci guddi la si lañ ñu fekk foofu, ratale ñu ñun ñëpp.
So bi loolu amee, kan moo leen wàllu?
Ñoom ñoo taxaw.
Ñoo mujj a taxaw.
Taxaw tax waa ji ba mu gisee ba gaal bi si ron bato bi, da ko nee, daa yuuxu ne ko: "Yow laal nga gaal, ñii suñuy mbokk lañ, taxaw la ngeen for ñu." Ñun man bañ ma yéegalee ci kaw bato bi la ma waa ji expliqué loolu. Te waa ji pourtant moom maanaam moo fa nekkal Gambien yi, mooy nekk chefu Gambien foofu. Bato bu amee problème sax moom mooy taxaw mu arrangé ko, même bu ñu bato yi yàqee suñu mbaal sax ñoom ñooy taxaw wax ak Chinois yi, duñu wax. Ñoom ñooy wax nii la, nii la, nii la. Des fois dañ lay yàqal sax fay la si biir géej, mais jox la ay jën. Xam nga ñun ay bakkan lañ yor te xottu gaal lañ yor. Xanaa lii soo ko xoolee nga xam ni bato fu mu seen gaal war na ko mën a teggi.
Waaw.
Ndax dañuy gis gaal di napp fenn, ñu ne ah, fii am na jën. Léegi dañ lay ñëw di la Waaw, di la def nonsense pour nga jóge foofu.
puus.
Te yooyu yëpp tamit gars yi dañu ci war a sóoraale, jël seen matukaay yu doy. Doomu jàmbur yaa ngi jeex fii, doomu jàmbur yaa ngi jeex. Ñetti personne la rey fii. Bu doon Sénégal la, loolu day dem tribunal. Ginnaaw bato xajul ci, mën na yor ay doomi jàmbur yu nga xam te ni da ngaa yor say doom, ay xale yu ndaw. 2 millions. Man miy dund 250 000 laa gis, te ñaari maare damay liggéey lu ëpp 250 000. Ñaari semaine rek ma lekk 200. Moo tax bañ ma ko joxee dama ne ku ma ko jox ma ñaan, ma ñaanal la ko, delloo la ko, saraxaat la ko, te bu ma la ko saraxee boo moytuwul doo dund. Borom gaal bi moo mujjee téye xaalis boobu ñëw jox ma ko. Mu ne man after ni lañ leen jox 500 000, moom 11 millions lañ ko fayee ko. Pourtant li mu wax matériel am yëpp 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 demewut noonu. Moom ab Gambien la, demul géej, demaanul géej.
Soo ga jot na si xaalis boobu?
Bañ a ba jot na si. Ñun fu ñu jotee 25,000, ñi dee jot 2 millions, ñoom jot nañ ci.
Dëgg la.
Ñoom jot nañ ci.
Man nag man sénégalais laa moo tax, mais gis nga bis bu ma nekkoon Gambien am fi ay mbokk comme beneen booy Gambien ni mu fi amee ay mbokk, non dërëmam du lekku wala nañ ko jox akam ak yelleefam. Ndax booy boobu noonu magam ci soog la dee, ci sogu géej la dee, Gambien la. Moom Yàlla muccal ko sax, mënul sax géej waaye Yàlla moo ko muccal. Man sax maa ko tane, man li ma xam xamu ko, mën naa yóbbu gaal géej, mën naa koo andiwaat. Comprendre nga, waa ji bañ ko joxee gaal bi mu jaaxle, dafa ñëw woo ma ne ma kaay jàppale ma, Jaañ la tudd. Mu ngi fii Gam non presque daal maam depuis temps Jawara ba léegi ñu ngi fii.
Ay borom gaal bi ah.
Waaw, ki yoroon yóbbu gaal bi, borom gaal bi nag Gambien la. Ab Gambien la, xam naa mu ngi fii ci dëkk bi.
Soo loo bëgg a wax askan wi si wàll boobu nga xam ne dal na leen si biir géej bi pour mu mën a ñu mën see mën a jot, askan bi yëpp dégg ko.
Man daal li may mën a wax mooy sécurité bu doy, maanaam diggante gaal ak bato, bato xajul ci gaal. Il faut gaal yi am sécurité ndax gaal yi ñoo yor dëkk bi. Tey gaal yi bu ñibbi woon Tànjat tëj, Banjul tëj, tefes yu bëri ni lañ tëj, bu gaal yi génnoon dëkk bi tey respect moo fa war a daw. Ki lay liggéeyal di lay andil sa dëkk. Rarement ngay gis doomi Gambien bi dem géej de, ab soo gaal goo laaj danaan la sénégalais. Comme nañ joxante cër. Dëgg la, même géej gi ñun kese mënuñu seen am nañu si napp, mais ku nekk ak nu ñu xool, parce que ñun bant lañ yor tey, bato bu dayee ba dal si ñun, kooku kenn du fa dund. Soxna si, dañuy waxante dëgg, bant ak weñ mënta yem. Gis nga bato nu mu toll ak ni gaal toll. Man daal looloo ma lu may naq, amoo fu ma ko jooyee nag, amoo fu ma ko jooyee. Dem naa ba bëgg a dem Sénégal taxaw ci télé, am naa copain journaliste ba bëgg koo expliquer cas bi, expliquer yëpp pour état Sénégal sax dimbale ñu, ndax bato bi licence su Gambie la yor ci li ma dégg gars yi di wax, mais day ay jënam pooru Sénégal la koy débarquer. Mais damaa xamul bato bi ñu mbëkk. Dem naa bay bëgg a def loolu, mais ñu nga xamante ni seen mbokk yi ñoom ñu ngi ci dañoo dee bàyyi ay njaboot. Ba ñuy joxe xaalis dama leen laaj, man leen yéen kan mooy yor jabaru Jaañ wala doom yi Jaañ di leen jox lekk ba nga ni dem di encaisser 6 millions? Ñun ñi nga xamante ne ñoo bokk ci soog bi yëguñu tinuñu. Ba ci man mii tey damaa ñëw dañ
Pare nga sëñ bi, lan mooy sa kaddu bu mujj ak ñun?
Kàddu bu mujj bi ak yéen, dama leen ñaan yéen ñi fi Yàlla teg ngeen nekkal fi baatu askan bi, ñu dimbale ñu si bato yi. Sécurité boobu la rek laay ñaan ñu def ko te ñuy dimbale nit ñi si géej gi. Dañ lay rey ba pare ñëw joxe fii ay 2 millions, ay 3 millions, ñu nëpp nëppal affaire yi. Rey bato, gaal du réer. Gaal boo dégg ni réer na, xamal ne bato ko mbëkk daw dem yoonam. Tey wax naa la, bu dul woon Gambien bi ma la bu ñu gis, bato bi day daw, day kon ne daw, kon boobaa ñu ñëpp ay dee. Ki yeewu di tox moo ñu gis. Chinois baa ngi si volant am di dawal naan ba màndi, ku ko wax taxawal mu bañ. Nañ ñu dimbali ci loolu. Loolu rek mooy sama dernier kàddu, wasalaam.
Jërëjëf sëñ bi, ku baax nga.
Bu baax ñu dem ba tey buñ ko nee ñu dem. Soxna si, tur bi nag?
Man kañ pare naa ci. Man Ami Thiam.
Ami Thiam, waaw Ami Thiam, ñun dañoo ñëwoon di laaj yan jafe-jafe ngeen di dund fii si Tànjee.
Ci Tànjee, ah ñun de ñoo ngi nii ngoog nekk jigéen ñu am fulla am fayda, bañ kenn yàbb ñu. Bu ñu xëyee ñëw liggéey suñu liggéey, ñëw toog fii fas yéene xaar gaal yi. Fu ñu nekk nii nag gaal yi dañoo napp napp ba sonn, amuñu dara, essence bi seer na, sonn nañ. Waa ñun jigéen ñi ñoo ngi nii ngoog depuis kañ ñu fi toog di xaar gaal yi, toog rek ba sonn. Gis nga naaj bi nu ñuy lakkee nii, gis nga li yëpp si jafe-jafe. Bu ñu amoon leneen lu ñu gën a jàppale rek, gën a avancé, parce que ñun jigéen ñi rek bañ ko ñu yab rek moo ñu dugal ci lii.
Waaw, dañuy gis fii nii liñ fiy dégg ay xeex di fi am dafa bari lool. Lan moo waral xeex yooyu noonu?
Ah wax dëgg moom xeex yooyu moom xaw ma ci dara, parce que man moom sama soxla moo ma fi indi rek, bañ ku ma yab rek. Waaw, liggéey sama liggéey, delluwaat fi ma jóge, loolu rek moo ma fi indi waaw.
Tey boo doon wax nguur gi, lan nga koy wax mu dimbali leen ko, yéen jigéen ñi nga xam ne yéen a nekkee Tànjee di daan seen loxo?
Ah ñun kañ de moom ñoo ngi nii ngoog de, bu ñu amee avancement tamit mooy loolu. Waaw, parce que luñ fiy xëy di ñëw fii nii, bu ñu amoon beneen liggéey jëf si waaw.
Kon yow tey boo gisoon beneen liggéey da ngay bàyyi wàllum jën?
Ah bu ma xamee ne kañ moom moo ma gën a arrangé li ma fiy am kañ damay jël.
Kon tey nguur gi bu ñëwoon fii bëgg leen a dimbale, da nga naan ko mu dimbale la nga wut beneen liggéey moo la gënal jën.
Waaw. Ah Sandi par rek ci liggéey ya, balaa loolu di ñëw rek xalaat ba lu mu fay feetoo rek mu xam ne loolu la.
Tey boo doon ñaax sa mbokk soxna yi nga xam ne ñoom nga toogal, tey boo doon ñaax sa mbokk soxna yi nga xam ne ñoom nga toogal fii, lan nga leen di ñaax?
Ah, ñun ñëpp ñu bokk ndimbal bu ñu bëgg, ñun ñëpp ñu doon benn.
Mbokk yi, ginnaaw ban sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, Cun Demba ngeen doon ànd ak ci mic bi, ñu doon def benn interview, ñëwoon fi nga xam ne moo di Tànjee. Bu ñu ne Tànjee nag daal di wax jën, bu ñu waxee jën wax nappkat, bu ñu waxee nappkat daal di wax gaal, waaye bu ñu waxee gaal daal di wax ñi nga xam ne ñoo di capitaine ak borom gaal yi, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy jël jën yi di ko jaay ban mën see jot di si togg ay ceebu jën yu neex, rawatina koŋ. Koŋ moom maa ngi koy may sama nijaay Adama Barrow. Waaye di jaajëfal képp koo xam ne doomi Tànjee nga wala nga ñëw Tànjee di fi daan sa doole, ndax gis nañ fi ñoo xam ne ba Casamance lañ jógee ñëw fi di daan seen doole. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di jox dig daje nag bépp liggéeykat boo xam ne yaa ngi biir réewu Gambie ak foo mënti nekkee, dina ñëw ba foofu nemmeeku la, xool yan jafe-jafe moom ngay dund. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di baalu àq ñëpp, di leen jox dig daje. One love, jaa ngeen jëf.